لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. مصطفى صلى الله عليه وسلم.
Ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Bu ngeen déggee loolu, seen xel dem ci gàmmu. Gàmmu ñu ciy màggal juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku wax gàmmu, wax Burdatul Madix bu Imam Busayri radiyallahu anhu, di xasida bu ñu miin lool, rawatina ci fan yu tedd yi. Loolu moo tax Maktoum Prod TV fas yéene bés bu ne mu indi leen benn buntu ci Burd, ñu ciy ànd ak Oustaz Al Khalifa Omar Niane. Bés bu ne ñu ànd ak moom ci benn buntu ci Burdatul Madix. Jàng burdu am na solo lool, rawatina nag nga xam maana ba. Yal na nu Yàlla fayal Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy alayhi ridal Malick, moom mi tax ñu xam gàmmu, te sàmmal nu sëtam bi taawu ndonom, Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Ñu ànd ak Oustaz Khalifa Omar Niane mu tafsiral ñu Burdatul Madix.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
وندعو الله أن يوافقنا وللمسلمين جميعا بالخير والعافية، آمين.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan seen télévision Maktoum Prod, ñoo ngi dellu siwaat di ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy Burdatul Madix bu Imaamul Busayri rahimahullahu taala. Bu ko defee, mbokk yi, bu leen fàttale ko démb ñoo ngi jàngoon buntu juróom-ñetteel bi. Tey incha Allah ñu ngi bëgg a jàng buntu juróom-ñeenteel bi, muy buntu boo xam ne day wax ci moom sàkku gi muy sàkku njëggal ci Yàlla ak sàkku gi muy sàkku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramm ko ëllëg. Moo tax Imaamul Busayri rahimahullahu taala wax ni: xadamtuhu bi madixin astaqilu bihi dunuba umrin mada fi lshicri wal xidami. Mu ni liggéeyal naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko nag ci way ko, way woo xam ni macha Allah. Mu ni maa ngi cay rekki, maa ngi ciy sàkku pour ñu baal ma ci bàkkaar yoo xam ne weesu na, ma defoon ko ci way buur yi ak di liggéeyal buur yi. Waaw, astaqilu bihi dunuba umrin mada fi shaari wal xidami. Ndax moom noonu la daan def, daf doon dox rek di way buur yi ak di leen liggéeyal. Nee na way bi mu way Yonent bi nag ci lay sàkku Borom bi subhanahu wa taala jéggal ko ci Jaara ko. Nee na ndax ñaar yooyu muy way yi mu daan way buur yi ak di leen liggéeyal, id qalladaaniya ma tuxsha awaqibuhu ka annani bihima hadyun min annaami. Mu ni ndax ñaar ñooñu muy way wi ak liggéeyal bi mu daan liggéeyal buur yi, nee na ñaar yooyu dañ ko ràngal dem ba nga xamante ni ragal na mujjam. Mu ni mu dem ba nga xamante ni ci ñaar yooyu dafa mel ni hadiyu boo xam ne dañ koo màndargaal. Xam nga hadiyu boo koy yóbbu, booy dem Màkkatal Mukarrama yóbbaale sa hadiyu, da nga koy màndargal. Nee na dem na ba nga xamante ni boo ko gisee sax da ngay xam ni kii waykatu buur yi la ak kii liggéeyal buur yi. Mu ni ci jamono yooyu: ataatu gaya siba fi lxaalatayni wa ma xasaltu illa ala al athami wa nadami. Mu ni toppoon naa mbewtey ndaw ci ñaar yooyu, mbewtey ndaw ci di woy buur yi ak di leen liggéeyal. Mu ni amuma ci lu dul bàkkaar ak réccu kese laa ci am. Mu ni kon fa yaa xasaarata nafsin fi tijaratiha, wala fa yaa xasaarata nafsi fi tijaratiha, lam tashtari diina bi dunya walam tasumi. Mu ni woona pertu bakkan ci bu fekkente ni bakkan bi mi ngi commerce. Mu ni lam tashtari diina bi dunya walam tasumi. Mu ni diina dee su ko jëndee ak àdduna te dee su ko waxaale ak moom. Bu fekkente ni da nga jël diina ba ko jëndee àdduna, nee na perte nga. Bu fekkente ni da nga jël diine jëndee ko àdduna, nee na perte nga. Nee na nag loolu moo ko daloon ci jamono yi mu nekkee ndaw, waaye mu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ko ci way wii mu way Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ni wa man yabi aajilan minhu bi aajilihi yabin lahu lxamnu fi bayin wa fi salami. Nee na képp koo xam ne jël nga, jaay nga sa àllaaxira jëndee ko àdduna, jël àdduna, nee na da nga na la leer ni nax nañ la ca njaay la ak ca njëbbal la, nax nañ la, na la leer na ni nax nañ la. Mu ni kon in aati damban fa ma ahdi bi muntaqidin min annabiyi wala xabli bi munsarimi. Loolu mooy dëgëral yaakaaram. Mu ni bu fekkente ni ñëw naa ci sa kanam yow borom bi subhaanahu wa taala indi bàkkaar, sama wëllëre ci yenante bi fecceekuwul ak buum bi doxal sama diggante ak moom daggul, kon loolu laay dëgëree la sama yaakaar ci sa kanam. En même temps fa inna li dimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfa alxalqi bi dimami. Mu ni aji sax la ñeel ma wëllëre sama diggante ak yenante bi, ndax moom lañ ma tuddee Muhammad. Ci tuddee gi ñu ma tuddee yenante bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na sama wëllëre ak moom yaakaaru na ci loolu. Sama wëllëre la boo xam ne diggante dox na sama diggante ak yenante bi. Te nee na yenante bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a matal wëllëre ci mbindeef yi, moo gën a mën a matal wëllëre ci mbindeef yi. Mu ne kon in lam yakun fi maadi axidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallata alqadami. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu jëlul jàpp ci sama loxo keroog bi ñuy taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala, mooy bésu dellu ba, mu nekk mbaax ak ngëneel ci moom, bu deful loolu, nee na kon bu boobaa na nga wax ni sama tànk taraxeesu na. Loolu mooy mbaax rek. Nee na bu loolu amee kay alhamdulillah, jàmm am na bu jàppee ci sama loxo. Waaye saa yu ma bayee jëlul jàpp ci sama loxo ci sama kanam borom, nee na xamal ni kon sama tànk tarxeesu na. Mu ni xaashaahu an yuxrima arraji makaarimahu aw yarjia aljaaru minhu gayra muxtarimi. Mu ni sell na moom yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, loolu ma koy wax ni pour mu bañ a jàpp. Mu ni sell na ko ba nit ki yaakaar ñëw ci moom, yaakaar teraangam mu xañ ko ko. Yonent bi ëpp na loolu. Wala dëkkaaleem ñëw di wut aajo ci moom muy dellu te ormaalu ko, wala mu ñëw ba ci moom te ormaalu ko, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na loolu. Mu ni wa munzu alzamtu afkaari madaihahu, wa munzu alzamtu afkaari madaihahu wajadtuhu li xalaasi xayra multazam. Mu ni diiru bi nga xamante ni taqoo naa sama xalaat ci tagg, jël naa sama xalaat taqale ko ci tagg yant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na fekk naa ko muy di li may sellal, di li may féexal, muy nekk nag ngën ji koo xam ne dinaa taqoo ak moom. Nee na bi mu dalee wéy ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gis ni moom ma ngi ci noflaay, waaw, ndax jàmm rek lay am, ndax ci la wéree, ca la nangam, ca la maqaamam ya yëkkate ko fa tabaarakallah. Kon nga xamante ni ca la bokk. Mu ni walan yafuuta alginaa minhu yadan taribat inna alxayaa yumbitu al azhaara fi l akami. Mu ni loxo boo xam ne dafa ñàkk ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wut koom, nee na da nga am, waaw, da nga am ba feesal dal. Mu ni kon koom du ñàkk, kon koom du faat ci loxo boo xam ne dafa ñàkk ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wut. Ndax nee na taw moom mooy saxal, taw mooy saxal gàncax, di saxal fleur yi ci kaw jànja ya, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taw bi nag, waaw, mooy saxal lépp. Kon boo ñëwee ci moom di sàkku ci moom, nee na fa tabarakallahu da nga am. Mu ni walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bi ma afna ala harami. Mu ni bëgguma nag poñetu àdduna wala tóortóoru àdduna bi nga xamante ni moom la Zuhayra am, ñaari loxo Zuhayra yi nga xamante ni jël na ko ci tóortóoru àdduna. Nee na bëgguma boobu nag, ndax amoon na moom itam fa tabarakallahu, ndax daf daan tagga buur yi, ci loolu la amee alal ju bare. Nee na loolu nag man bëgguma ko, man Imaamul Busayri, waaw, li ma bëgg mooy am shafaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi ramm ma ëllëg, xettali ma ci kanam borom bi subhanahu, Yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal ma. Ci nee na imaam Zuhayra moom daf doon tagg ci buur buñ naan Haram Ibnu Sinaan, moom la daan tagg, ci loo ko Yàlla defalee àdduna fa tabaarakallah. Mu ni nag moom bëggul poñet boobu, li mu bëgg mooy am ngërëmam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am shafaam mooy rammoom, loolu la bëgg.
Moom lay ñaan fii. Bu ko defee, mbokk yi, foofu la bunt bi yem, muy buntu juróom ñeenteel bi, muy sàkku ci Borom bi subhanahu wa taala jéggal ko ay bakkaaram yi nga xamante ni defoon na ko ci di tagg buur yi ak di leen liggéeyal te jëlew ci lu dul réccu ak ki bakkaar. Waaye nag nee na ci way wi mu way Yonante bi salaa sallam, muy Burdatul Madix di Alkawaakibu Durriya fi madxi xayril bariya, mi ngi ci ñaan Borom bi subhanahu wa taala jéggal ko ci ay bakkaaram yooyu weesu woon, ak di ci wax ku jël àdduna jëndee ko, ku jël diina jëndee ko àdduna da nga perte, ak bakkan bi fu mu lay yóbbu, ak yaakaar bi mu am, wëllëre bi mu dox digganteem ak Yonante bi, yaakaar ba mu ca am. Fa tabaarakallahu, loolu la nu Imaamul Busayri doon wax ci bunte bi. Ñoo ngi leen di jox dig daje ëllëgën jàmm, incha Allah, ñu ñëw ci buntu bu mujj bi nga xamante ni mooy buntu fukkeel bi, mu ciy wax di déyaale ak boroomam, di gaaral ay aajoom. Li ci jub ñu xam ne ci Borom bi subhanahu wa taala la, li ci dëng ñu xam ne ci nun la. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.